Maaleykum mbokki internet yi DMTV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu ngi fii nag tey ci Poul Café, amoon fi ay gan ñu nekk waa Action sociale et solidarité Def te Yàlla Tax. Ñu dalal leen fii tey ci DMTV ngir waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllu projet bi. Ñu ngi fii ak gars yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Ñuy commencé suñu nuyoo ci Babacar. Babacar, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga présenté wu.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar àdduna wërngal képp, rawatina Maroc, rawatina Dakhla, diwaan bi ñu nekk. Maa ngi tudd Babacar Sy, nekk président ci action sociale Def te Yàlla rek tax.
Jërëjëf Babacar. Bu ko defee ci sunu ndeyjoor ñu ngi fi dalal Fatou. Fatou, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziyaare. Man la Fatou Diagne, présidente des femmes. Maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak sant.
Jërëjëf Fatou. Bu ñu jógee ci yow, ñu nuyu Seck Alassane. Seck Alassane, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa leen di fay, El Hadj Diop, di nuyu waa DMTV, di nuyu seen internaute et les téléspectateurs. Alassane Seck, chargé de communication, porte-parole du mouvement associatif Def te Yàlla Tax.
Merci beaucoup, monsieur Seck. Bu ko defee suñu góos rek, ñu ngi dalal Gora 15, ñu gën koo xam ci Sopp Dabakh. Gora, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, mais salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan waa DMTV yëpp. Man la Gora 15 Sopp Dabakh, nekk secrétaire général social Def te Yàlla Tax. Maa ngi leen nuyu di leen ziar si
Merci beaucoup, Gora. Ok, bu ko defee ñu dugg ci biir waxtaan wi rek, waaye dañu koy commencer à notre gauche, Babacar, responsable action sociale. Babacar, ginnaaw ba ñu la nuyoo, lan moo waral action sociale ak idée bi naka la ñëwee?
Waaw, jërëjëf Diop, di la nuyu waat beneen yoon aussi ak DMTV bi nga àndal. Voilà, action sociale li ko waral lenn kese la, mooy dañoo bëgg a def solidarité, def te Yàlla rek tax. Voilà, amul leneen, def te Yàlla rek tax. Def te Yàlla rek tax dafa am lu bëri lu mu làmboo, ndax dina làmboo nga bàyyi sa yitte song ko, ndax Yàlla moom képp ku ànd ak moom waroo tayal. De un deuxièmement bi mooy dina am ñoo xamante ni duñu comprendre, mais ñooñu dañuy fexe essayer leen comprendre. Voilà, loolu mooy action sociale Def te Yàlla rek tax. Def te Yàlla rek tax boobu nag mënuñu ko taxawal ñun kese, parce que boo xoolee ñun am nañ ay nawle yu fi nekk, su mel ne ay Guinéen wala Ivoirien, les Congolais, ñoom ñëpp ñi ngi fi, mais ñu si bëri ñoom dañoo booloo. Mais ñu Sénégalais, boo xoolee Maroc, Sénégal pour Sénégal la, parce que am na si naar yoo xam ne sax sa kër pour ñu luyee la ko, il faut nga nekk Sénégalais. Kon donc ñun am nañ fi gëdd, mais li ñu seetlu mooy gëdd boobu noonu dafa des si ñun. Ñun gëdd boobu ñoon xamuñu ko, xamuñu suñu valeur. Lu olof di lépp naan ñu mën a kott amuñu mbaam, ñu dañoo am mbaam. Kon donc war nañoo mën a kott. Nan la ñu war a mën a def ko kott? Mooy essayer nekk benn bloc, def solidarité. Solidarité boobu nag, ñi ko xalaat buñ toogee seen kër kese, loolu du sotti. Il faut am ñu sol seen dàll dugg ci kër nit ñi, essayer pour sensibiliser leen, essayer pour jëm a waxtaan ak ñoom. Su ko defee kott boobu noonu mën a nekk quoi.
Jërëjëf Babacar. Bu ñu jógee ci yow rek, dañuy ñëwaat ci Seck. Ah Seck, dañu lay laaj tey seen association bii nii, lan moo ko tax a jóg?
Oui, d'abord damay nuyuwaat ñëpp rek, di leen ziaraat rek, di wax ne bala may ñëw ci sa question, damay wax man li ma tax ma adhéré ci mouvement bi. D'abord Babacar, connaissance bu yàgg la et que ñu yàgg bokk ay idée. Moo tax bi Yàlla defee mu am idée bi, ñëw waxtaan ci ak man, waaw, dama ko rafetlu. Te damaa de yàgg def remarque bi ne à chaque fois Sénégalais ñu ngi doon wàcc suñu kër yi, di ñuy wax dañuy ketal gi, dañuy ketal gi, dañuy ketal gi. Ma gisoon ne loolu rafetul. Moo tax bi ma joxee idée bi, juste dama d'accord ak moom ba pare adhéré quoi. Suñu mouvement bi nag, li ko tax a jóg moom mooy pour le bien-être de tous les Sénégalais.
Pardon Seck, sax maa ngi ñëw foofu. Association, seen association bi.
Non, bul ne association, ñun wootewuñ association. C'est parce que bu ñu bëggoon taxawal association, am nañ droit taxawal ko, te xam nañ ñu ko taxawalee, te mën nañ koo taxawal, te am nañ droit boo xam ne kenn interdit ñu ko. Mais ñun duñu association. Ñu waxaat ko encore une fois, ñun nous sommes un mouvement apolitique. Ñun doxuñu ci politique, mais nag li ñuy def diine daf ci am solo, ndaxte diine moom moo njëkk a digle dimbalante te Yàlla tax. Ñun nag ci loolu la ñuy dox.
Te dañoo gis ne à chaque fois suñu moroom sénégalais yi ñu ngi fi am ay jafe-jafe yoo xamante ne.
Dogguma la foofu sax, parce que da nga ne li ngeen di def, diine def ci am solo. Te ku ne xam na ne association, certes c'est apolitique, mais diine tamit aussi lu ñu interdire la ci association comme wàllu diine, parce que ñi ciy bokk ñooy bari, te xëy na jaxasoo ak yu mel noonu lañ ciy bañ. Lu tax ngeen ne yéen seen lii da ngeen ciy jiital diine?
Non, diine mënu cee ñàkk, parce que boo déggee def te Yàlla tax rek, bu ci yaay baatu Yàlla bi duggee rek, kon diine mënu cee génne, ndaxte diine dafa yaatu. L'islam mi ngi ci biir, tous les autres religions tamit ñu ngi ci biir. Kon bu Yàlla religion mënu ci ko génne. Ñun nag dañoo nekk mouvement boo xamante ne dara politique doxuñu ci. Dañoo nekk fii pour le bien-être de tous les Sénégalais qui vivent à Dakhla. Def te Yàlla tax, bëggatuñu benn Sénégalais dara di la fi arrivé wala dara di la fi metti, ñu ni wër di wàcc di la ketal sa sutura di xawee. Loolu moo jëkkati idée bii nii. C'est une idée noble boo xamante ne ni ko suñu moroom Guinéen yi di def ak Ivoirien yi, nga xamante ne ku ci am problème dañ la taxaw ba doo kenn sa sutura du xawee, kenn di ko yëg. Pourquoi pas ñun Sénégalais, boo génnee fii Maroc, boo fi ñëwee, boo génnee Marocains yi ñi fi ëpp doole Sénégalais. Pourquoi pas, pourquoi nag léegi ñun Sénégalais ñuy am fi ay problème di wàcc di ket? Loolu dafa rafetul. Waaw. Te mbooloo moom mooy doole. Loolu moom moo taxaw, moo tax ñu taxaw suñu mouvement bi. Du daree politique nag, du daree politique.
D'accord. Bon, léegi Seck, ñi ngi ñëwaat ci yow, waaye dañuy ñëw ci Fatou Diagne, présidente wala vice présidente? Vice présidente. Kan mooy présidente?
Présidente bi moom ngi tudd Ngaye Diaw.
Ok, Ngaye bu DMTV. Di wax ne Ngaye nag, Ngaye temps yi waa action sociale dañ ko nangu ci ñun quoi, mais xam naa dañ koy sanctionner quoi ci cumul de fonction.
Non, non, même pas.
Ah voilà, loolu mënu cee ñàkk. Bon, donc kon yow yaa fi toogal Ngaye mi nga xam ne mooy présidente des femmes. Léegi yow, yéen soxna yi, lan mooy seen yëg-yëg bu ngeen ñëw adhéré ci li nga xam ne mooy action sociale? Ban yëg-yëg ngeen?
Waaw, yëg-yëg biñ ci am mooy maanaam bi ñu déggee affaire bi dañ koo rafetlu. Rafetlu bi mooy ñun ay soxna lañu, te ku ne xam na ne social ci jigéen la war a njëkkee, ndax jigéen moom moo yor kër, mooy yor njaboot gi, gan bu ñëwee moom moo koy dalal, mooy def lépp li nga xam ne daal moom mooy naatal kër. Moo tax bi ñu ko déggee tamit, ah, ñu bàyyi suñu lépp lu ñu doon def, ndaxte bu ñu nee def te Yàlla rek tax rek, maanaam loolu moom waru cee am xaar. Dañoo war a jóg takku liggéey. Góor ñi tamit nekk seen ginnaaw, fu ñu gëstoo benn góor gis fa benn jigéen, ndaxte lu mu tudd.
Maanaam góor baax na, waaye tamit aussi jigéen baax na.
Jigéen baax na.
Waaw, te yéen tamit fas ngeen ci yéene, waaw, bay seen waar bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi ci ñun moom. Saa yu ñu yeewee, lu mu guddi guddi, lu mu naaj naaj. Ah gaa, des fois nag ñu xaw a am tuuti loxo bi xaw a jàpp. Waaye bu Yàlla wootee rek, maanaam ku soxla rek day ñàkk.
Dëgg la. Jërëjëf Fatou. Bu ko defee ñu dem ci Gora 15 ans.
Sopp da baax.
Sopp da baax, waaw. Ñu ne yow yaay secrétaire général bi. Donc Gora, li ñu bëggoon a xam mooy action sociale bi ngeen demee ba taxawal ko, naka la ko Sénégalais apprécier ak naka ngeen def ba jàllale message bi ci ñoom?
Waaw, mais sëñ Ablaye, gannaaw bi ma nuyoo téléspectateurs yi ñuy seetaan waa DMTV yëpp, bi ñu waree jóg pour dem ci Sénégalais yi, Sénégal dafa mel ni Sénégalais yi ñoo gënoon yàkkamti sax pour action sociale jug fekk si leen, ndax médiation la njëkk a def. Dañoo njëkk a def benn film boo xam ne kenn ku si nekk dañu lay ñëw fekk la si mbedd mi, waxtaan ak yow. Bu ñu waxtaan ak yow, maanaam jël sama image, ñu jël sa image, daal koy génne ci réseaux sociaux bi. Bi ñu ko génnee ci réseaux sociaux bi, ñëpp di ko seeraan nag, ci la Sénégalais yëpp bëgg bokk ci def te Yàlla tax bi, ndax ñun ay Sénégalais lañ. Chaque jour moo bëgg ñu dellu ci lan moo tax ñu def def te Yàlla tax. Ndax ñun Sénégal, te Sénégal dafa am loo xam dañ ko baaxu ñaar fu nekk, mooy dialogue islamico chrétien, n'est-ce pas? Muy ñaari mouvement diine yoo xam ne tey ñoo téye social bi nekk Sénégal gañ nekk. Mais rawatina social boobu ñuy dund Sénégal, war nañ ko mën a dund fii ci Dakhla. Man dama gisoon ne ñun suñu biir dimbalante dafa xawoon a néew doole bu baax a baax suñu biir. Ñaan ma ko Yàlla, nit dafiy génn àdduna, ñuy wër ci dëkk bi, dugg ci Ivoiriens yi, dugg ci yeneen nationalité yi, dugg ci ñëpp di ket.
Ba ci Marocain yi.
Ba ci Marocain ñëpp. Te loolu tey bu fekkoon ñu am kon mouvement social bi taxawoon, amaan na loolu même buy am sax, mais du doon benn médiation boobu dañ koy médiation ba ñëpp di ko dégg. Beneen bi ma ciy posé question mooy ñun dañuy ay Sénégalais yoo xam ne dañoo bëgg développement.
Te fi àdduna bi toll, ngay taxawal mouvement social dafa am solo, dafa am solo, ndax kenn xamul, muy man muy keneen, kenn xamul ëllëg liy am, ndax su tukki lañ nekk. Waaw, loolu moo tax bu ñu duggee ci biir sénégalais, waxtaan ak sénégalais yi, sénégalais yi tamit jox ñu bopp, jox ñu bopp bu baax a baax, ndax biñ première fois ñoo njëkk a dem expliquer leen li waral taxal ñu taxawal mouvement bi. Sénégalais yi dégguñu. Bi ñu demaat le 5 prochain ci lañ dem laaj 20 dirham. Bi ñu laajee 20 dirham, mën nañu buntu kër bu ñu fëgg, ñii ay un mois, un deux mois la ñuy joxe, ñii 5 mois, am na ñoom joxe nañ at, am na ñoom dañ naan chaque mois boo ñëwee joxe nañ 100 dirham chaque mois, am na ñoom dañ naan chaque mois 50 dirham la volonté, ak ñi volonté yu 20 dirham. Moo lay wan ne daal sénégalais yi, bi ñu leen woowee ci lii, ñoom wuyu si nañ ñu quoi.
Jërëjëf Gora, waxtaan wi, wax ji am na solo, macha Allah. Bu ko defee ñu ñëwaat ci Babacar rek. Babacar, léegi action sociale naka lay doxee? Ku ci bëgg a bokk nooy def, ak doxalinu action sociale ak lan moo ko tax a jóg tamit aussi, ba xam da ngeen di dajale xaalis nii rek pour denc wala pour mu gën a sakkan, wala ak ku ci bëgg a bokk tamit aussi, loolu nga leeral ko askan wi lay seetaan.
Waaw, sëñ Diop, ñu ngi lay dolli ziar waat beneen yoon. Bon, di rafetlu gaa yëpp seen kàddu rafet na, parce que ni ñu ko tënkee rek noonu la. Mais da nga posé question bu am solo. Da nga ne ku si bëgg a bokk. Léegi su ma ne la yow ku si bëggut a bokk nag, maanaam action sociale amul ku ci bëgg a bokk ak ku ci bëggut a bokk. Loolu amu ci.
Maanaam amul ay carte membre yu ngeen def pour membre bu bëgg a bokk?
Amu ci. Ma répété ko waat ko encore une fois. Action sociale amul ku ci bëgg a bokk nag. Déedéet. Day mel ni yow nga nekk nit ba pare, nga posé sa moroomu nit, nga ne ko waaw, ku bëgg a nekk nit nan lay def? Mais nekk nga nit ba pare. Action sociale loolu lay doxee. Esprit boobu moom moo nekk si ñun ñëpp nag, ku ci gën a ndaw ba ku ci gën a mag. Di sax tuub ci kàddu googu, ndax ku ci gën a ndaw amu ci. Pied d'égal la ñun ñëpp. Action sociale nekkal sénégalais rek. Ñun lu ñu bëgg mooy chaque weer sénégalais bu nekk joxe 20 dirham. 20 dirham pour ñeen ñi nga xam ne yéen ñi Sénégal, 20 dirham mooy 1200 CFA. Ku si nekk sénégalais yëpp. Voilà, léegi loolu bu ñu ko dajalee teg ko ci ay loxo yu wóor, képp ku fi am problème, voilà, ñu jël ci dimbali la te Yàlla tax. Léegi nag kan lañ ci war a dimbali? Déggoo ñu ne képp ku am problème, loolu la ñu wax.
Waaw.
Léegi yow mi nga xam ne
foofu dañ fiy ñëw, Babacar. Képp ku am problème. Waaw, léegi koo xam ne bokkuloon action sociale, maanaam damay ñëwaat ci carte membre yi, li tax mu am solo. Tey jii ku bokkul action sociale, mar d'Italie, Yàlla suñu borom def mu am fi problème. Est-ce que action sociale dana dimbale ko?
Voilà.
Te bokku ci.
Ok, ñi ngi rafetlu question bi. Wante képp koo xam ne yow bokkoo ci, wante yemoo ci bokkoo ci, wante da ngaa taxaw devant public, nga ne bokkoo ci, yëkkati sa loxo ba ñëpp ràññee ne yow mi bokkoo ci. Yàlla nattu la nga am fi problème, suñ demee bay dimbali si yow moom la ñuy tàmbalee. Kon loolu day dëggal li ma njëkk a wax. Action sociale amul bokk naa ci wala amul bokk ma ci. En tout cas yow portel drapeau vert jaune rouge bi, fa la ñuy déparé. Te idées yi ak projet yu ñu teg dina dem ba làmbaale képp, même boo nekkul sénégalais sax, mais da ngay bay ci sa weewu tànk. Mënuñu tàmbali tànk tàmbale wuñu suñu mbokk sénégalais yi. Waaw, encore une fois ma tontu tuuti ci question boo ma laajul, mooy li nga laaj sëñ Gora Sopp da baax, muy nit ñi. Maanaam yow mi engagé wu, nit ñi ngay fekk si, ndekete da ngay fekk nit ñooñu ñoo la gën a bëgg mbir mi. Loolu moo ñu motiver, loolu moo ñu yokk doole ba suñu waree liggéey, suñ ko tëjee sax, suñu bañ suñu liggéeyul sax du ñu ko yëg, ndax nit ñu ñuy fekk si. Olof day lépp naan koo xamul num la def, nim la def a tax.
Dëgg la.
Voilà, kon ñun lii lu lépp luñ ci munti def, coono boobu noonu duñ ko yëg, gëmuñu sax ndax am na coono, ndax nit ñi niy fekk si seen kër di leen jaajëfal encore une fois. Yéen ñi niy fekk si ngeen di wóoluñu, jël seen 20 dirham di ñu ko jox aussi, ñu leen koy delloo. Delloo bi mooy depuis buñ commencé ba léegi amul dërëm bu leen ump ci loolu, voilà.
Donc loolu rafet na. Ñu ñëwaat ci Seck rek. Seck, action sociale, xaalis bi nga xam ne ñoo ngi koy dajale, xaalis boobu fan lay dugg? Ndax lu ngeen di dénkaane la wala ndax am na ñoo xam ne ñoo féetewoo wàllu yor xaalis bi? En plus tamit kan lañu war a dimbale tamit? Loolu bëgg naa nga ñëwal ñu ci. En plus waaw, tontul ci loolu ba pare ñu ñëwaat.
Oui, monsieur Abdoulaye Diop, dama lay ñëwaat di la ziyaareel rek, di la wax ne mouvement action sociale moom day œuvrer sur la transparence quoi.
Ndaxte Sénégalais, comme ni ñu koy waxee rek, ba ñu yëkkati xaalisam di ko def ci dara, mais dafa bëgg fu mu koy def mu doon lu leer, mu ciy xam fan lañ koy dugal. Moo tax ñu bu ñu dooree dañoo wàcc Sénégalais yi, wax leen ni donte 20 dirham di représenter 1200 francs CFA bëriwul, waaye rafet na ku nekk fi ngay dugal sa dërëm nga xam fu muy dugg. Moo tax dañoo taxawal benn bureau boo xamante ne ñëpp dañuy wax naan dañu ko poser la question ne yéen da ngeen du ngeen association ba pare ngeen am bureau.
Waaw, man loolu jaaxal na ma.
Waaw, mais nag loolu bu mu jaaxal kenn, c'est parce que mbir mënut a dox tant que amul ñoo xamante ne ñoo ko doxal. Ndaxte début dafa am te bu dara dooree.
Mais Seck, nga baal ma, mais da ngeen ne da ngeen di def rek te Yàlla tax, mais def te Yàlla tax lu fi jar ay bureau, kii moo yor lii, ah, mais loolu tamit.
Mais loolu mënu cee ñàkk. Def te Yàlla tax léegi bu fekkee amul njiit, njiit dafa baax ci Yàlla moo ñu digal ne nit mbooloo moo gis na am njiit. Njiit dafa am solo. Ndaxte njiit ci lu mu amul rek pëcc xoo day am, réeroo day am. Di ñuy revenir à sa question bu njëkk bi rek, moom mooy fan la xaalis bi dugg. Moom mooy xaalis bi ñu ko Sénégalais yi joxe ba pare day Yàlla dafa def dañ ko def ci loxo yu wóor. Boo am xamante ne dafa am trésorier, am président des finances, am commissaire au compte. Loolu yëpp bu ko defee nag, bépp dërëm boo xamante ne fin du mois jot na, bu ñu dajalee li ñu war a dajale yépp, dinañ jàllale information ci wàllu transparence ne leen Sénégalais yi kat mois de janvier ou mois de février bi ñu wàccee ji 5 au 10, lii leen dajale ci xaalis, lii moo fi nekk, lii moo fi nekk, lii moo fi nekkoon mois avant, lii moo ci dooleeku. Bépp finance bu ñu ci def dinañ leen lii moo ci dugg. Ndaxte Sénégalais loolu la bëgg, transparence. Ndaxte àdduna mënoo di yor xaalis, xaalis fu mu nekk dafa war a am transparence. Boo gisee Sénégalais yi nag gën ñoo wóolu, loolu ci la bokk daal. Di leen remercier encore une fois, c'est parce que bi ñu wàccee def sensibilisation bi, comme ni ko Gora Thiès waxee, ñoom adhéré nañ à 100 %. Dañu doon wax sax ne lii yéex na fay am. Kon nag ki la jox di la encourager, lépp looy def ci lim lay jox dafa war a nekk loo xamante ni lu leer la. Di leen wax ne ñoom Sénégalais yi seen kóolute ak seen jàppale moom mooy suñu doole ba fi ñu toll nii. Di leen wax ne nag di leen woowaat bu baax a baax ñu gën a jàppaat ci mbir yi, ndaxte du mbir mi du mbirum ñi ko ñi nekk ci bopp bi ni rek ñi ràññee la. Ndax dañuy wax ne bi ñu koy taxawal bugguñu ci tur, bugguñu ci xam, bugguñu ci jërëjëf kenn. Ni baat bi yow moom moo ñu tax def te Yàlla tax. Te nit ki booy def te Yàlla tax, yow jàppal ne li ngay def defoo ko ngir kenn, sa bopp la, ndaxte ndox fu nekk lay jógee.
Dëgg la.
Ku wax ne man est-ce que nekkul suba wala gannaaw suba man lañ ci war a dimbali. Lii c'est comme une forme d'assurance boo xamante ni nit ki da koy def. Mooy sa assurance bi nga xam ne da ngay dem ci boîte d'assurance bi di ko fa joxe chaque mois pour bu la dara dalee, muy assurance à vie ou assurance maladie. C'est une forme d'assurance, man noonu laa ko mën a jàppee. Mais du tere tamit xaalis fu ñu koy dugal day leer, nit ñi di nekk lu ñu mën a xam.
Donc daal su ma la comprendre, mooy li tax ngeen taxawal bureau mooy da ngeen a bëgg maanaam yëf yi di leer, di transparent ci bëti Sénégalais yi.
Ok, merci, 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 merci.
Jërëjëf Seck, bu ko defee.
Répondre sa benn question, parce que da nga kaa laaj xaalis bi ñan ñoo ko ñan ngeen si war a dimbali.
Waaw, loolu dinañ ci ñëwaat. Léegi damay ñëwaat ci Fatou. Fatou, en tant que vice-présidente des femmes, damay gis jigéen ñi parfois dañ leen di xaw a ginnaaweel ci ay lu ko def lu demee ni ay mouvement wala ay association. Te dañoo gis ne tamit aussi yéen dañoo gis ne à chaque fois bu ngeen di dugg sur le terrain dañuy gis ngeen di ànd ak jigéen ñi, parce que gis nañ ko ci vidéo yi. Ah waaw, léegi yow loolu bëgg nañ tamit aussi nga wax ñu tamit ci jigéen ñi, ndax ñi ngi participer bu baax ci action sociale am déet?
Waaw, yow damay sawar ci li nga wax, sëñ Ablaye, pour tontu ci. Jigéen ñi ñoo ngi participer, ñoo ngi participer, mais dafa xaw a am des tuuti, parce que da ngay gis nit koo xam ne day nekk tey ak borom këram, wala góor ñoo xamante tey lu ñuy def dañuy beddi jigéen. Te jigéen ñi maanaam dañ leen a tuutal ba nga xamante maanaam foog nañ ne lépp lu ñuy def rek jigéen amu ci wàll. Te jigéen fi mu ne nii mooy école la rek. Moo yor société bi. Bu doxee société bi dox, bu doxul société bi du dox. Ndax ba ñu bëri tey ay président ak yooyu noonu, da ngay gis ne toujours jigéen ñi dañuy nekk seen wet. Moo tax yii jigéen waru cee mën a ñàkk, ndax tey kenn ñaanu ko Yàlla, tey am na yenn cas yoo xam ne bu ñu ko amee tey hôpital, jigéen moo ko mën a traité. Parce que tey bu ñu amee tey benn cas boo xam ne jigéen la tey tëdd lalu hôpital, tey jigéen rek moom moo ko mën a yóbbu ay ci mel ni toilette, dimbali kooku yooyu doonu yooyu góor mënu ko. Moo tax jigéen ñi dañ leen di woo, di leen ñaaxaat tamit ñu gën a ñëw ci affaire bi, xam ne lii kenn defal ko kenn, ku nekk sa bopp nga koy defal. Na jàppal ne man lii sama bopp laa koy defal rek, defaluma ko kenn, kenn xamul, on sait jamais. Ci àll bi la ñu nekk, ñibbeeguñu Sénégal.
Donc kon su ma la déggee mooy yéen mouvement bi da ngeen cee bëgg a dooleel jigéen bu baax a baax. Te ndax loolu yow sentir nga ko ci ni mbir mi di dox?
Waaw, sentir naa, man de gis naa ci sama bopp. Gis naa ci sama bopp bu baax a baax. Te bëgg naa tamit jigéen gépp, jigéen goo xam ne yaa ngi yeewoo Dakhla, nga gën cee gis sa bopp bu baax a baax.
Jërëjëf. Donc kon loolu rafet na. Ñu ñëwaat ci Sopp Dabakh. Sopp Dabakh, ah, ñu ñëwaat ziyaare waat la rek.
Waaw.
Waaw, di wax ne maanaam mouvement bi.
Waaw.
Mouvement bi maanaam bëgg nañoo xam tamit aussi ba xam, parce que xam nga ku mel ni Ablaye Diop mën naa toog fee rek ne sama bëñ day metti, ñu dimbale ko. Est-ce que mouvement bi dafa taxaw pour képp ku feebar, moo xam sa boppay metti wala sa luy metti, ñu dimbale la, wala dafa am ñoo xam ne ñoo ko tax a jóg spécial? En plus tamit, est-ce que am na ñoo xam ne ñoom ñooy commission bi nga, comité bi nga xam ne ñooy suivre wàllu bu demee noonu, ndax loolu taxawal ngeen ko ci seen biir mouvement bi?
Waaw, sëñ Ablaye, maa ngi nuyuwaat ñi ma bokkal plateau bi yëpp. Di la wax ni commission boobu ngay wax, man mii sax ci laa bokk. Ndax bu ma jumul, cinq personnes lañ def naa, Babacar, xaw ma six. Ñoom ñooy jug pour bu kenn amee benn cas boo xam ne dañ ko war a xool ne kon ñu annoncé ñu benn cas, ndax cas fu nekk lay amee. Mën nañu annoncé cas, bu ñu annoncé cas, am na ñoo xam ne kenn man bu ma ko yëgoon, damay woo sama équipe bi nga xam ne ñoom laa ko bokkal. Comprendre, ñu def benn mouvement daal dem xooli cas bi nan la tëddee. En plus, kon ni nga ko waxee, am na loo xam ne lu yenn maanaa la. Nit du ne bopp bi day metti wala kii bi day metti rek cas la ak nangam ak nangam. Dafa am cas yoo xam ne loolu luñ mënta seetaan la. Dafa am cas yoo xam ne mënuñu koo seetaan.
Waaw, loolu rafet na, mais est-ce que yéen dimbale, est-ce que action sociale dimbalee gum na kenn depuis ba ngeen ko taxawaleeg léegi?
Waaw, Yàlla def na nag, bañ ko taxawee ba tey, am nañ benn cas.
Waaw.
Mooy benn waay bu xaw a wér, n'est-ce pas, bu ma jugul Babacar. Ku ñu doon transfert pour mu dem Sénégal. Bi ñu defee trans kii ba pare, ci la action sociale tamit ñëw taxaw, bokk ci ñi ko, jàpp naa ne sax bokk ci ñi ko dimbali. Ñëw def ci participation. Yëkkati un somme, xeeb nañ ko sax, du ñu ne xeeb nañ ko sax, mais fi moment toll, ndax mën na dañ ko taxawal rek, ci la cas bi am. Ci lañ génne li nga xam ne moom moo yeyool mbir mi. Ñu jox ko ki nga xam ne moo ko yeyool, ci la jël, daal di ànd ak moom dem Sénégal. Muy benn cas boo xam ne maladie mentale la defe naa.
D'accord, très bien. Ñu ñëwaat kon encore ci Babacar. Babacar, yéen seen première, parce que su ma juumul yéen benn weer rek ngeen collecté gu mu xaalis. Loolu noonu, est-ce que am nga ci ban satisfaction nga ci am? Ndax am ngeen ci lu kawe la ngeen doon wut, wala ndax am ngeen ci somme bu dëgër daal laa bëgg a wax.
Waaw, bon, di la jaajëfalaat bu baax beneen yoon. Man liñ ci am bokk, man de ma part personnelle, dafa multiplier wu que li ma ko foogee woon. Ndax man maa ngi calculer Sénégalais bu nekk mi ngi war a joxe 20 dirham. Te 20 fois 100 la lay jox 2000. 2000 dirham la lay jox. Kon xam nga loolu du dara. Su fekkee ne si Dakhla, xam nga Dakhla maanaam genre île la. Pour yow mi may dégg, Dakhla genre île la, yaatuwul. Kon su fekkee 300 Sénégalais dañ fay nekk, ñoom ñëpp buñ joxee ku nekk 100, kon da yow yaa ngi am 6000 ngay am. Voilà, 6000 ngay am su fekkee 300. Bon, foofu lañ ko doon jàppee, mais bi ñu calculer am na 10 610 la ñu am, 10 610. Waaw, xëy na sax yow mi di déglu yaa ngi naan waaw, su fekkee 20 ngay joxe, 10 boobu kon lan la ci uti? Ndax dafa am yoo xamante dañ ko ci démarche, am ñoo xam ne dañuy joxe 50. Par exemple yow, comme góor nu mu ko waxee, 20 lan la laaj, yow nga da ngay volonté wu chaque weer di nga joxe 50. Am ñoo xam ne dañuy calculer at bi, comme c'est que nu mu ko waxee, jox la ko benn yoon. Comprendre nga? Loolu moo tax affaire yi dem ba 10 600. Kon donc ñu li ñu calculer woon ak li am dafa multiplier wu. Voilà.
Donc loolu rafet na. Bu ko defee dañuy ñëwaat rek ci Seck, ndax tamit aussi am na loo xam ne il faut ñu wax ko. Parce que tey buñ ne yéen nee ngeen yoru leen mouvement, yoru leen association, mouvement ngeen yor. Te ak association suñ ko waxee rek social mi ngi ci. Te Dakhla fii ñu nekk, ku ne xam na ne am na association, mais lu tax yéen ngeen ne fi ñukk association bi, créer seen beneen association bopp? Loolu lu ngeen ciy jublu, il faut ngeen leeral ko Sénégalais ñoo xam ko, parce que ñun loolu ñun mënuñ ko comprendre.
Da nga may baalaat rek mu ñëwaat rek. Wax naa la ko sànq ci sa biir wax ne la ñun yoruñu association, mouvement lañ yor. Kon association bi ak mouvement action sociale, c'est deux entités différentes. Dañuy association bi ngay tudd nag, dañuy nuyu son président Pierre Sène, di ko wax ne que moom Association bi yor ñu ngi ko duñ ne deful social. Mais ci côté bi ñu ko gën a ràññee moom mooy côté information bu jugee ci consul ñëw fii dal ci ñun, wala sur les papiers administratifs. Donc ñu ngi doon def social, mais du tere social bi ñu doon def ak néew, du tere nit ñi à chaque fois cas bi nga am wala nit dese defi ñuy wàcc sur le terrain di kétal nit ñi. Ci kaw loolu noonu moom laa lay waxaat ne ci lañ amee benn initiative boo xamante ne pourquoi pas ñu am benn caisse sociale.
Xaaral ma ñëw foofu, xaaral ma ñëw foofu, parce que tamit mbir mi faaw mu leer. Yéen kon su ma la déggee bu baax, ça veut dire que association bi seen social doxut, loolu nga ma bëgg a wax.
Waaw, je peux dire ça, je peux dire ça nga ne doxul, c'est parce que man je réside à Dakhla depuis 2017, ça fait maintenant 5 ans. C'est que jusqu'à maintenant amul benn weer boo xamante ne nit wàcc na sama kër, ñëw na damay laaj association bi ci wàllum social, muy 10 dirham, muy 20 dirham. C'est parce que bu fekkoon gis nañ ko fi, ñu gëm ne dañ koy def, boobaa mën nañ ne concurrence la. Mais gisuñu ko fi. Man je réside à Dakhla depuis 2017, ça fait maintenant 5 ans. Amul kenn ku mës a wax ne man wàcc na sama kër di kii. À chaque fois li nga doon gis moom mooy ñëw sa waaye am na benn mbokk Sénégal bu feebar, am na ko fi faatu, dañ ko bëgg a yóbbu Sénégal. Te gis nañ ñun Sénégal, comme dañ ne Sénégal pays de la teranga, teranga la. Kon ñun suñu wàllum teranga bi ñuy wootee dañ ko war a doxee. Loolu rek moo indi def te Yàlla tax, amul leneen. Ñun li ma la ko waxee, nekkuñu fi pour contrer qui que ce soit. Ñun comme ni ñu koy waxee, nekkuñu fi di defante te Yàlla tax, mais dañuy def te Yàlla tax.
Def te Yàlla tax.
Loolu la.
Waaw.
Def te Yàlla tax, pas defante te Yàlla tax.
Jërëjëf, loolu leer na. Fatou, def te Yàlla tax, maanaam baatu def te Yàlla tax, def te Yàlla tax, lan moo indi def te Yàlla tax?
Maanaam def te Yàlla tax, li ko baat bi li ko souligné mooy li ngay xam ne da nga koy def te yow sa loxo ndeyjoor bi sax boo ci génne dara, càmmoñ bi waru ko mën a yëg.
Waaw, loolu daal mooy def te Yàlla tax.
Te Yàlla.
Donc kon
Question doo ko laaj ñëpp, doo ko laaj ko nekk ku si nekk nga laaj la.
Waaw, loolu danañ ci ñëw, mais yow Babacar, damaa bëgg ñëwaat ak ci yow leneen. Président, n'est-ce pas? Yaay président association la, non? Mouvement.
Ah, loolu la gars yi wax.
Voilà.
Da ngay sànni xeer.
Mais loolu tamit aussi il faut ngeen leeral. Babacar, yow sa président lu bii nga nekk, loolu war nga koo leeral ñëpp, parce que tamit aussi fii Dakhla ku ne xam na ne benn président moo fi am. Association am fi, ngeen ñëw créer leneen parallèle, mais loolu il faut ngeen gindi ci bëti Sénégalais yi quand même.
Ok, dëkk bu nekk dafay am président.
Waaw.
Comme Sénégal.
Waaw.
Da ngay am président. Président lan? Président askan wi.
Waaw.
Su fekkee da nga bàyyeekoo sa dëkk, nga ñëw ci dëkk jàmbur.
Waaw.
Foofu munoo nekk président foofu.
Waaw.
Parce que dëkk boobu da nga ko fekk mu am président o, rawatina dëkk bi ñu nekk buur la am. Kon donc yow mi nga xam ne da nga ñëw.
Déet, defal ndànk. Donc kon da ngaa bëgg wax ne Sénégal yi fii amuñu fi président.
Waaw, mën naa ne su ma ne la yow kilifa. Ma wax la yow kilifa nga.
Waaw.
Mais kilifa lan nga? Si yow sa njaboot rek nga yilif.
Waaw.
Ah, wala nga yilif laa faale say famille. Loolu laa la bëgg a leeralal.
Donc kon sénégalais yi fii amul président de tous les sénégalais, loolu nga bëgg a wax.
Dafa président association moo fi am.
Ah.
Président association.
Des Sénégalais de Dakhla.
Waaw, képp ku bokk ci association bi, président association boobu moom mooy sa président.
Ok.
Képp ku bokkul ci association bi, président boobu noonu nekkul sa président.
Donc kon yow yaay président de tous les sénégalais, parce que sénégalais yi yow nee nga action sociale.
Waaw, léegi
même boo jëndut carte membre, adhéré woo ci sax, yow ñun boole ngeen leen ci. Loolu ngeen wax.
Boole leen ci, waaw,
Donc kon yaay président sénégalais yëpp.
Léegi nag lu tax loolu noonu?
Waaw.
Ma leeral tuuti. Maanaam action sociale.
Waaw.
Dañuy doon def volonté bu ñu def, soxna Fatou présidente wax na ko léegi.
Waaw.
Mu ne da nga ko questionné lan mooy def te Yàlla tax.
Waaw.
Def te Yàlla tax mooy li nga xam ne da nga koy joxe sa ndeyjoor, buggoo sa càmmoñ yëg ko. Loolu moo tax départ boobu la ñu am.
Babacar.
Xaaral ma ñëw.
Sama question bi.
Xaaral maa ngi ñëw sa question. Départ boobu la ñu am. Léegi bi ñuy déparé, ñuy xool dañuy dugg ci kër yi, essayer pour sensibiliser nit ñi. Bi ñuy def loolu.
Te ci loolu sax.
Voilà, ma ñëw.
Dégg naa yéen dugg ngeen ci kër sénégalais yoo xam ne dañ leen a dàq ci biti ndax nee nañ fii Association yoo dañ ko dégg ci réseau.
Ku la wax loolu? Non, loolu ay fake news la, loolu amul.
Ah.
Loolu amul.
Ah.
Loolu amul. Xaaral, bul ma perturber, ma répondre ci sa question bi. Maanaam kër yi ñuy dugg pour essayer pour sensibiliser nit ñi. Daje boobu noonu ñuy def di dugg, su nekkee nombre ñu dugg ci kër kii, bu waxee jaar ni, kii wax jaar ni, ñu ne ah, attention, lii kat dafa laaj organisation.
Te organisation mënta am tant que toog waxtaan amul. Ñu ne est-ce que du jàpp benn jour ñun ñuy volonté di dugg ci kër yi. Ñu toog jour boobu waxtaan. Si lan toog, biñ toogee waxtaan bi, nan la ñuy def ba buñ duggee si kër lu ñuy wax benn baat bi lay nekk. Parce que su ma waxee lenn, keneen ñëw démentir ko. Kon ñii dañuy xam loolu affaire professionnelle. Comprendre nga? Kon il faut ñu waxtaan. Si waxtaan boobu nag moom moo jur ne kon lii mënta dem tant que amuñu ne waxtaan boo gis am na kuy jiitu. Maanaam ñun ñëpp Sénégal lañ jëm. Wante am na chauffeur bu war a dawal. Léegi nag xëy na bon, maa ngi jégalu sax si kàddu gi may wax. Initiative bi, su fekkee Yàlla dafa def mu jóge sama làmmiñ, maa ngi tub ci kàddu googu. Léegi nag loolu moo tax gars yi ne kon léegi yow nekkal chauffeur buy dawal.
Donc kon yow yaay chauffeur mais doo président.
Waaw, man maay chauffeur bi, du ma président.
Ok.
Waaw, du ma président.
Waaw, léegi bon. Voilà, donc sax yéen pour dëggal li ngeen di wax que ne Sénégalais yi ndax jox nañ leen bopp wala joxuñu leen bopp, dañuy seeti micro trottoir bi te ñëwaat ba xam lan la Sénégalais di wax ci action sociale. Ñu dem te ñëw.
Asalaamaaleykum sama mbokk Baye Fall yi, maa ngi siyaar ñëpp. Waaw, ku nekk moom ak sa tur ak sa sant quoi. Bon, gars yi ñoo nekk nii quoi, action sociale. Waaw, gars yi nii, rawatina maa ngi nuy Garam Babacar. Waaw, bon nag maa ngi wax sama xalaat quoi, loolu lu baax la quoi. Bon, aduna amul solo quoi, ñun ñëpp ay benn lañ. Kanta bu ñu génnee si ñu réew mi rek dem ut dem pour utukay, bu ñu dajee fenn moom war nañ si jàppalante rek te Yàlla tax. Te action sociale lu ñu ko defee nii, dañoo def te Yàlla tax rek. Xam nga, man de sant naa sama bopp quoi, bu baax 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 baax, parce que doomu sénégalais laa. Xam nga, amul lu ma am, même bu ma génnee du ma am lu ma xam ne ni am naa ko te mu gën la Sénégal. Sénégal foofu laay tiitaroo, foofu laay bon, comment nuñ koy waxee sax, foofu laay tiitaroo quoi. Ba maanaam foofu laa am naa fierté bu baax ak groupe bi quoi. Groupe bu ñu tijjee nii kay dafa baax lool sax, amaana yeneen sax. Xam nga, lu Yàlla suñu borom rek lu xam rek doy na quoi. Mais bon, ñu ngi ñaan Yàlla rek, képp koo xam ne ni yaay si groupe bi moom, saa bu ñu gars yi woote réunion rek, xam nga, nañ teew quoi, jàpp ni lii farata la, te farata ak suuna buñ si nekkee rek, xam nga, da ngay xam lu la war quoi. Barke Serigne Bamba, ñun ñëpp ay benn lañ, ay yaay Fall lañ, ay ñun ñëpp ñoo bokk ndey baay, parce que Sénégal lañ jugee ñëw Maroc fii, te ñëpp xam nañ Maroc fii nu mu demee quoi. Métti na trop, waaw, métti na trop, ba rawatu na sax ñu dem ba am inspiration bii nii, ñi am inspiration bii nii, war nañu xam ne ni lii lu baax la, lu am solo la quoi, parce que xam nga dañuy jàppalante suñ biir, aduna amul solo quoi. Fii lu waay def sa bopp nga ko def te Yàlla tax. Barke Serigne Touba, billahi ñun ñëpp ay benn lañ. Man de kontaan naa quoi, man mii Cheikh quoi, Cheikh Gassama, kontaan naa bu baax, je suis fier avec ça quoi. Merci waay, jërëjëf.
Waaw, action sociale dafa Yàlla tax, di am mbégte trop si ñoom, wax dëgg Yàlla. Durant bi ñu ko commencé ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñun Sénégalais yëpp ñu ngi siy gis suñu bopp. D'ailleurs, en même temps, sama benn grand frère bu feebaroon boo xam ne ñoo bokk fi ñu dëkk Dakar, gis nañ taxawaay bi tey liñ ci def, ñun ñëpp gis nañ ko quoi. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte trop, di wax ni comme ni ñu ko commencé, Yàlla na ci Yàlla defal jàmm, Yàlla tamit may ñu si ndam quoi. Yéen tamit ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax a baax si yitte yi ngeen si def quoi. Vraiment ñu ngi am mbégte bu baax, waaw.
Waaw, jërëjëf sama technicien. Waa lii de moom li ñu gis fii ci sénégalais, li ñu wax de, waaw, méngoo na ak li nga xamante si nii moom mooy li ngeen wax quoi, que ne sénégalais vraiment jox nañ leen bopp. Donc kon lii mooy Sénégal quoi, sama gars yi. Mais ñu ñëwaat encore ba tey ci waxtaan wi rek.
Waaw, maa ngi ñëw, bref, maa ngi ñëw. Léegi li ma commencé wax nga dagg ma, perturbé ma. Maanaam président bu fi am, président association la, mais nekkul président sénégalais yëpp. Effectivement. Léegi nag question bu ma bëggoon nga laaj ma ko mooy yow ndax da ngaa bokk ci association boobu wala bokkoo ci?
Waaw, parce que tamit association des ressortissants sénégalais de Dakhla. Yow ressortissant sénégalais nga bu résider fii ci Dakhla.
Man Non, association boobu noonu, bokk naa ci, pare naa pour bokk ci. Loolu dafay dëggal sekk li mu wax léegi. Association, action sociale, c'est diamétralement opposé.
Ok, léegi.
Association bi, action sociale attan na association bi, wante association bi attanul action sociale bi.
Waaw, léegi ma ñëw foofu. Léegi yéen, est-ce que yéen par exemple, yéen ak association bi, pare ngeen pour ànd liggéey? Waxuma pour ànd liggéey pour boole li ngeen yor ou bien déet, mais est-ce que tey association bu soxla woon action sociale pour ñu dimbale leen ci wàllu fonds wala lu ni mel, est-ce que pare ngeen pour dimbale leen tamit?
Waaw, question bi nga ma posé dafa mel ni déggoo suñu commencement waxtaan, suñu njëlbéenu waxtaan. Amul qui que ce soit, amul xonk nga wala ñuul nga. En tout cas yow
Non, man waxuma ci loolu. Association des ressortissants sénégalais bi fi nekk laa ne, ndax yéen bu ñu leen soxla woon ci ndimbal, di ngeen leen dimbale, oui ou non?
Waaw.
C'est simple.
Association laa lay laaj, ay humain ñoo ko def.
Waaw.
Wala ñeneen.
Babacar, Bul ma wër wër loo.
wala ay Guinéen.
Li ma wax, c'est très simple. Ndax buñ leen soxla woon, di ngeen leen dimbale, oui ou non?
Non, man damay laaj man.
Non.
Man damay laaj.
Ah.
Man damay laaj ndax waa association bi.
Waaw.
Ndax ñoom ay humain, ay nit lañ, ay sénégalais lan wala ay guinéen lan?
Ay sénégalais lañ.
Ay sénégalais lan. Kon réponse bi.
Waaw.
Répondre naa la ko avant nga ma koy laaj.
Donc kon suñ leen soxlaa, di ngeen leen dimbale.
Yàgg na.
Bon, jërëjëf Gora. Yow it ñu ñëw ci yow. Parce que xam nga ñun xaw yàgg nañ ci dëkk bi. Parce que tamit aussi am nañ ay antenne partout. Dafa mel dañ laa miinoon yow ci association bi. Xaw ma da nga cee bokkoon wala ndax da nga ci yoroon poste. Ñu jékki-jékki rek gis la action sociale. Lu ko waral?
Waaw, mais loolu sax tey posé nga ma question boo xam ne sawar naa pour tontu ci bu baax a baax. Gis nga man Sénégal laa dëkk, Géejawaay. Mar Sam. Ñu gën maa xam ci Gora 15 sopp da baax ndongo la mu sëñ Fall moom ko tuddee woon. Ma daan taxawal ay guddi Seydina Muhammad yoo xam ci Géejawaay. Ci saru Ramadan Mubaraka laa ko daan def, ci weeru koor. Ci 10 fan yu njëkkee laa koy faral daan def. Bu ma ko daan faral def nag, dama daan def, ma daan jël sama rakk yi nga xam ne ñoom laa dëkkaloon. Solo leen ay tiset, comprendre nga. Autorité yi nekk Géejawaay bëri na ñoo xam ne ñëpp dañ ma daan ñëw di ma dooleel ci mbir moomu. Su ko defee dama daan joxe ay ndogu, comprendre nga. Ndog yi dama si daan jiital kër daara yi. Kër daara yi. Su ko defee social boobu laa tàmm ba bokk naa ci bureau association bi. Bokk naa membre bureau laa woon. Mais li ma doon doxee gisuma sama bopp. Man ku la xaqan kaanu mu ran. Nit booy dee sa waxal dëgg. Man li ma bokk ci groupe bi, ci bureau association bi, man gisuma sama bopp.
Maanaam gisoo fa social bi.
Gisuma, non, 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 gisuma ko. Comprendre nga? Te en plus musuma toog ñu waxtaanee lu jëm ci loolu wala ñu convaincre ma ci loolu wala waxtaan ma ci loolu waxtaan, musuma koo gis. Dama doon toog li yëpp di déglu. Bi ma demee nag ba Babacar ñëw waxtaan ak man. Wax ma projet am. Comprendre muy projet moom projet sénégalais yëpp. Ndax projet bii mu génn muy tey, jàpp naa ne man moom ni mu xalaatee projet bi, man noonu laa ci yemee, Seck, Fatou, ba ñeneen yeneen sénégalais yi nga xam ne ñu ngi dégg ñëpp ci lañ bokk. Est-ce que yaa may dégg? Ah, looloo waral bi ma Babacar woowee si social, man ma ñëw social, ndax social dafa nekk sama mbir. Démb tey doogu ñëw. Bañ bu ma juumul, bi mu nee cëpp fi 2 ans laa fi def, def fi ay jàng yoo xam ne bu ma juumul yéen waa DMTV.
Waaw.
Yéen ma yéen, jërëjëf, yéen si ànd ak moom, ku dugg si YouTube bi di nga ko gis. Loolu dafa te bi ma ko defee gis nga, dama woo sénégalais ñu ñëw, ma am ma jël li ma am ma bokk ak ñoom. Am na ñoo xam ne jàppale nañu si, bëri nañu ñu ma si jàppale. Di la wax ne social daal sama buntu kër la. Man moom laa xam démb, moom laa xam tey. Moo tax bu ma gisee ku koy def, dama lay gën a jàppale. Te ñun fii ñu nekk ci Dakhla, sëñ Ablaye, dama bëgg ñu xam ne ñun Sénégal dañoo war a jàppalante. Maam social bi daf yéexul sax.
Te Jàppalante bi tamit aussi booloo moo koy.
lu jot yomb. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Te lii ni ma ko gisee, ay borom xalaat rek laa si gis, ndax balaa ñoo def dara dañuy toog waxtaan. Te saa yu ñu waxtaanee xalaat day génn, te xalaat bu génn xalaat bu rafet lay doon. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Bon, ñu demaat ci Seck. Seck.
Oui.
Waaw, ñu wax ci polémique seen mouvement bi bokk yéen. Waaye yow daa mel ñëwoon nañ ci yow sax ci wàllu lan moo waral ñaari association bi, affaire yooyu noonu. Mais fi ñu bëgg a ñëwaat rek aussi mooy ndax taxawal ngeen ay comme lu mel ni ay groupe wala ay Facebook wala yoo xamante si ni da ngeen fa doxal, jàllale information yi nga xamante si ni mooy information yi action sociale pour sénégalais yëpp mën cee jot, comme lu mel ni groupe wala lan.
Oui, ma lay nuyuwaat rek di wax ne damay ñëw avant may répondre sa question si deux points yoo xamante ne da nga ko avancé léegi ak si Babacar ak kii. Comme Babacar li nga wax ne damay wax ne man ci àdduna bi ñu nekk, nul n'a l'unanimité, même Dieu Yàlla sax amul unanimité boo xam ne ñëpp dañ koy topp ci li mu bëgg. Babacar xëyul rek proclamer ne man maay président des Sénégalais, non. Kenn mënul xëy rek proclamer je suis le président des Sénégalais. Pierre Sène, il est le président de la communauté des Sénégalais de Dakhla, de l'association boo xam ne man ci laa bokk. Te carte membre bi 70 lañ koy laaj, joxe naa sama 70. Kon mën naa ne man je suis membre de l'association des Sénégalais de Dakhla, un membre simple. Babacar, il est le président du mouvement associatif, du mouvement du mu ne associatif sax ndax day indi benn xel ñaar, du mouvement action sociale. Moom la nekk te président bi sax da ko doon bañ. Damaa mujj ne ko nit doo nekkee njiit da ngay ñeme. Mu ne su ma nee président, Nit ñi dañuy naan damay ñor di tur bi wala ñii pour wax la rek ne moom ci modestie loolu la doon wax. Kon moom wootewul ne moom mooy président sénégalais yi.
Waaw, ñëwal suñu question.
Waaw, di doog a ñëw sa question bi nag, di wax ne Yàlla def na ne créé nañ deux groupes WhatsApp yoo xamante ne pour passer toutes les informations nécessaires yi nga xamante ne toutes les activités et mouvements qu'on fait à travers le mouvement, ñu ngi ci jàllale les informations. Lu jëm ci wàllu comptabilité bi tamit, toutes les informations qui doivent être passées sur les groupes, ñu ngi ko fay jàllale pour lépp ci li ma la wax rek, suñu mouvement bi day œuvrer ci transparence.
Donc mais deux.
Am nañ tamit, non, deux groupes, c'est parce que Loolu li waral deux groupes WhatsApp bi, parce que ku nekk xam na ne groupe WhatsApp du dépassé 257 personnes, te 257 personnes du lu ndaw ci dëkk bu nekk ci Dakhla bi.
Deux groupes bi, voilà pourquoi loolu la.
Ñu ne la am nga benn groupe boo xamante ne am na 257 personnes qui sont adhérées dans le mouvement, yoo xamante ne jox nañ suñu kàddu, weer dee nañu dem ñu jox ñu seen numéro téléphone, jox ñu seen 20 dirham. Kon du lu ndaw.
Donc dagguñu la foofu sax, 257 personnes le groupe WhatsApp di kii.
Waaw, moom.
Te ngeen am ñaari groupe, ça veut dire que benn groupe bi fees na dell.
Waaw.
Donc kon yéen war ngeen am xaalis de 257 fois 2.
Non.
Xanaa kon yéen sénégalais yëpp ñoo bokk ci kii bi, catuwuñu leen.
On peut dire alhamdulilah, dinañ am nañ unanimité bi de, mais wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax rek ci côté représentativité, sénégalais yi nangul nañ foofu. Wax dëgg Yàlla, di leen sant, si leen gërëm, di leen wax ne mouvement action sociale et solidarité bu egsee fii ci bëgg-bëggu sénégalais ak gëm-gëmu sénégalais ak seen adhéré bi ñu adhéré, nangu gis-gis bi, moom moo ko egsee fii. 257 personnes nag ci presque île bi ñu nekk de Dakhla bi ñuy nekk, nga xamante ne réyul superficie. Ñi fi nekk ci ay sénégalais, du ma ne bëri nañ bëri, mais la majorité, je peux dire que ne ànd nañu ñun suñu engagement.
Voilà, donc ñu ñëwaat ci leneen, parce que man dégg naa benn audio boo xam ne yow Seck, yow laa ji dégg ngay wax di woote benn assemblée générale. Mais assemblée générale bi mujj ñu ko gis, lu waral lool?
Oui, boo gisee, dañoo nekk dans un pays boo xamante c'est un royaume. Et qui réside dans un pays doit respecter les règlements et lois de ce pays. Dañoo nekk ci benn moment boo xamante ne ça fait maintenant 2 ans yoo xamante ne dañoo nekk ci benn pandémie boo xamante ni mu ñu waree Covid 19. Et actuellement ñu nekk ci benn nouvelle vague bi ñuy wax Omicron boo xamante ne mi ngi def ravage à travers le monde. Kon bu nekkee dëkk ñu ministre de la santé génne benn note boo xamante ne day interdire tout rassemblement. Loolu lu ñu mën def lu koy nangu, loolu moom mooy respecter dëkk bi nga nekk. Boo bëggee yow li ngay def nit ñi respecté la ci, da ngay respecter loi dëkk bi nga nekk. Du question ko ne dañoo amul capacité trouver une salle. Amoon nañ salle bi. Njëkkoon nañ ñoo jox date bi ñu joxoon arrangé wuñ, c'est parce que toute l'information ou publicité bi ci waroon am yëpp defuñu ko ci woon. Gisoon nañ ne temps bi gàtt na, ñu ne nañ ko avancé waat. Bi ñu ko avancé waatee nag, Yàlla def na ne note bi wàcc na suñu kaw, mënatuñu woon lu mooy accepté ko.
Mais est-ce que pare ngeen pour def ko?
Non, loolu moom incha Allahu, li tunnaari naan darooree moom, c'est inévitable lay am. C'est parce que nit ñi mënoo jël di wàcc si ñoom, jox leen information te doo leen woowaat wax leen li ngeen ñu joxoon, li ñu leen doon wax lii kat ak lii ak lii, fii lañ tàmbalee ak yéen, fii lañ bëgg a jëm ak yéen.
D'accord. Bon, ñu ñëwaat ci Fatou. Fatou.
Waaw.
Ah, représentant jigéen ñi.
Waaw.
Polémique bi diggante association, mouvement, te ngeen fekk fi association, ah, ñëw créer. Man daal damaa jékki-jékki rek gis ay nouvelle tête yoo xam ne man miinu ma leen fii ci ay association nii, ay daayira, jékki-jékki rek gis ay gars yu bees ah, ay faatoog yooyu noonu. Mais loolu lu waral loolu?
Waaw, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, sëñ Ablaye, dinañ sawar ci tontu ci loolu.
Ah, loolu jaaxal na ma.
Ndax ñun moom, daanaka dañoo yaroo ci etu sëñ Babacar Sy.
Ndeysaan, radiyallahu
Waaw, di sensibiliser xale yi, di leen jàngal Taysiir, di ànd ak ñoom di dem daayira, di ànd ak ñoom di dem fu ne. Kon dëkk bi yàggu ba fi. Yàggu ba fi, mais affaire bi comme ni ma duggee nii rek, maag Babacar ñoo xamante, ñu bokk liggéey. Benn jour laa toog, mu ñëw, mu ne ma: "Fatou, dañoo bëgg a dem sensibiliser nit ñi, ndax est-ce que defoo dara nga ñëw ànd ak ñun?" Waaw, parce que man am na yu bari yoo xam ne buñ ma ci wooyee du ma dem, man doxuma ci yoon. Mais bi ma xamee ne Yàlla la, te man lépp lu may def te Yàlla rek tax, moom maa ngi ci. Waaw, lu mel noonu moom ma dugal ci affaire bi. Ma nekk ci ba finalement suñu waa kër dañ may tooñ naan ma: "Yow ñëw nga fi, yàgg goo fi sax xam dëkk bi yëpp."
Ah waaw, loolu.
Ma ne ko mais Yàlla moo wootee. Yàlla bu wootee moom, lu waay jàpp danga koy bàyyi.
Donc sax lu baax moom amut kii moo fi jiitu wala kii moo fi mujjee ñëw.
Waaw, amut kii
En plus sax, lan moo tax ñi fi jiitu di xaar ba Ñi fi mujjee ñëw di leen di Ah.
Yow daa mel ni adhéré nga de. Yow daa mel ni
Non, man maa ngi DMTV. Man moom ci association bi, maa ngi ci association des ressortissants sénégalais de Dakhla.
Waaw, loolu daal kii daal, loolu daal lu baax la daal. Association nekk fii, mouvement nekk fii, jigéen ñi nekk fii, pour man day gën a yombal liggéey bi.
C'est vrai.
Tey bu benn cas amoon tey jii, waa association buñ génnee lu ñu yor, waa mouvement génnee lu ñu yor, jigéen ñi tamit ñoo ngi waaj a rassembler de benn association ñoom tamit, loolu day gën a yombal liggéey bi rek.
Encore beneen association.
Ah mais attends, attends foofu noonu.
Waaw.
Attends foofu. Mais dafa mel ni action sociale dafa yeewoon lépp luy nelaw. Waaw, dafa yee lépp luy nelaw.
Ça veut dire que suñ la déggee
Ndax boo déggee vice présidente léegi li mu wax. Maanaam ñu ngi fiy dégg am ñoo xamante ni musuñu laaj ay 20 dirham. 10 dirham lañ doon laajte, dañoo dem ba ci biir affaire bi tagga témbe. Su demee ba amaat leneen lu fi taxaw comme moom ni mu ko waxee nii léegi, bon kon maanaam baax na quoi.
Waaw, baax na.
Baax na ndax su fekkee ne kenn kese moo fi nekk, xëy na mën na jël temps am def lu ko neex, mais su fekkee am na les concurrence derrière.
Donc kon yaa ngi indi
Non, du concurrence sax. Mais dafa am
wala concurrence ci sens bu baax bi daal.
Waaw, ci bu baax.
Non, du concurrence. Xam nga yow, maanaam su fekk Non, théorie wu ma la.
Babacar, bu ma théorie nag.
C'est du concurrence au vrai sens du terme, je peux
Xam nga yow xam nga yow sa yére bi nga sol, su fekkoon ne yow kese la, su fekkoon ne yow kese la, ba da nga mën nga sol tout noir, même bu amul couleur sax, loolu lijjanti woo ko. Mais dafa am leneen looy ciblé, maanaam nekkatul yow kese. Ñi lay xool da nga xam ne ñoom dañoo bokk si yow. Moo tax nga tàmm couleur, rawatina maillot bi nga sol, maillot bu rafet bii nii.
Manchester.
Comprendre nga? Voilà, noonu la demee nag.
Di def clin d'œil à mon petit frère.
Voilà.
Galas.
Noonu la demee.
Le mancunier.
Su fekkoon nit ki yow kese, yow kese la quoi, mën nga bañ a sóoraale leneen. Mais lu tax ngay sangu di set, lu tax ngay paselu comme soxna si nu mu ko defee ak yooyu, dafa yaa ngi sóoraale am na ñeneen lu lay xool lu bokkut ak yow sa jëmu bopp. Kon donc ñeneen ñu fi taxawal ginnaaw ñun ak ñi fi nekkoon tagga témbe, suñ jógaatee kon grâce à action sociale.
Yaa ngi sànni ay Bon, léegi ñu ñëwaat ci action sociale, fan la jëm?
Non, sànni.
Ndax yéen a ngi bàyyi xel lu mel ni assurance, comme par exemple de maladie wala nit wala à vie, comme par exemple ngeen taxawal loo xam ne dana mën a assurer Sénégal yi fi nekk yépp?
Ok, jërëjëf, jërëjëf Diop, jërëjëf Diop. Ñu ngi rafetluwaat question bi. Ñu ngi rafetluwaat question bi.
Te it àggalaguma. Parce que dëkk bi ku ne xam ne am na consul bu bees. Est-ce que li ngeen def tamit consul yëg na ko? Loolu c'est très important.
Ok, ma njëkk Waaw, ma njëkk sa première question.
Ñaari question yi, waaw.
Da nga ne ma fan nga jëm te waxoo ma foo jóge. Voilà.
Xam nañ fi ngeen jógee, fi ngeen jëm lañ soxlaa xam.
Ñun fu ñu Waaw, fu ñu jógee, fu ñu jógee. Maanaam tey jii nii, soo ñëwoon sama kër pour soxla sama doom, pour ma may la ko soxna, il faut ma xam fan nga jógee pour xam après na laa la koy joxee. Voilà, kon dama lay bëgg a wax, fàttali fi ñu jógee. Maanaam mbir mi action sociale mooy dañ cee tombé. Dafa amoon benn mbokk boo xam ne dafa defoon soog. Alhamdulilah, génn na sax. Mu am problème tànk bi ak yooyu. Ñu dem hôpital, fa lan dajee ak ku ñuy wax soxna Maguette, fa la ñuy dajee ak père bi nga xamante ni moom mooy président association bi. Fekk leen ñoom ñu taxaw gaa yooyu taxawaay bu rafet. Ñun ñëw tombe ci bi si leen ko xamal ne ko waa yow lii ngay jàppale nit ñi fan lay jóge? Moom mu xamal ci gàttal ne moom dafa wéet ci jàppale boobu. Moom mu yëkkati ci làmmiñu boppam wax ne nekkul association moo koy jàppale, nekkul mouvement moo koy jàppale. Voilà, ñu demandé ko question: est-ce que mën na taxawal fii loo xamante ni même sénégalais bu ñuy joxe benn 20 dirham par weer di su loolu dina jàppale waale, parce que su fekkee yow kese yaa génne sa poche, loolu dina jàppale waale nit ñi. Mu ne loolu aywa doxal leen. Kon jox nañu feu vert. Kon foofu lañ jógee.
Waaw, fi ngeen jëm.
Voilà, fi ñu jëm mooy bañ a yem ci porte drapeau vert jaune rouge bi rek. Fi ñu jëm mooy all over the world, nu ko anglais di waxee, partout dans le monde, fépp foo xamante ni nit ku ñuul rek, étranger mi ngi fa, ñun action sociale bëgg na fa nekk. Waaw. Action sociale, voilà, ndax sekk ci première kàddoom yi mi ngi wax ne Yàlla dafa bëgg rassemblé wu. Waaw, te def te Yàlla rek tax la.
Assurance.
Kon donc ñun foofu lañ
jami'an wala tafarraqu.
Wala tafarraqu, wala macha Allah. Kon foofu lañ jëm. Ñun fi lañ départ, fee lañ jóge, ñu ngi fii ñu toll tey ci télé bi.
Invité ñu DMTV, di leen jaajëfal.
Jërëjëf.
Fu nu jëm wala boog lu ñu bëgg lu nekk si bopp yi mooy dem ba koo xamante ni nekkoo sax sénégalais.
Liggéey assurance yi.
Waaw, ñu taxaw la.
Léegi assurance yi.
Waaw, assurance keroog, waa assurance bi day benn question la boo xam ne dama ko si tontuwaale ñaari question mooy consul. Keroog dem nañ ci moom, toog nañ waxtaan ci loolu.
Ça veut dire kon yëg na li ngeen di def.
Voilà, ñu ngi ci Waxtaan nañ ci, junj nañ ci quoi, mais xam nga ñu dafa am nu ñuy doxee.
question boobu.
Philosophe bu ñuy doxee mooy lépp lu ñëw, bureau bi dañuy toog ñu waxtaanee ko. Voilà, léegi maa ngi lay wax ne du ma président. Effectivement, parce que nekkul ne man maay dogal. Lépp lu ñëw dañ koy teg, ñu xool, waxtaanee ko. Xalaat yu gën a rafet ñu jël doxalee ko. Kon loolu noonu bi mu ñëwee, jóge ci kàddu consul, donte ne waxtaan bi xóotagul, teg nañ ko ci bureau bi di yaatal, di xaar bis bu mu war a xóot.
Loolu moom après la quoi.
Après la, voilà.
Donc loolu rafet na. Ñu ñëwaat ci Gora. Gora, waaw, xam naa nag moom comme niñ ko xamee rek, émission bi tamit aussi dafay xëccu jëm ci jeex. Kenn ku nekk dañ lay jox rek nga def sa tàggatoo bu mujj rek. Gora, lan ngay tàggatoo?
Waaw, mais Du ma defaat leen lu wax alhamdulilah.
Sénégalais yi?
Gannaaw commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, di ko fas yéene tëj ci alhamdulilah rabbil alamin. Di wax ni lépp loolu fi dégg ma wax ko loo xam ne dama cee juum wala war ma ko wax, maa ngi la koy jéglu yéen ñi may déglu. Loo xam ne lu rafet la, yaa na suñu borom moo xam ne mayoon noonu. Di ñaanal sama waajur bu jigéen bi jiitu, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Bu góor bi fi nekk, Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan ci barke yonent bi. Di ñaanal suñu kilifa yi te nekk Sénégal tamit, ku ci mel ni sëñ Mountakha Mbacké, sëñ Babacar Mansour, ba ci yeneen xalifa yëpp, Yàlla na Yàlla defal jàmm ñi dem, Yàlla na Yàlla xaare àjjana te taasu seen barke ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. L'essentiel daal, kontaan nañ ci émission bi, rafetlu nañ ko. Di waxaat sénégalais yi tamit, action sociale jug na pour jàppale sénégalais yi. Te sénégalais bu jàppale action sociale, jàppale sa bopp nga jàppale. Ndax li may wax chaque jour, damay toog sama xale yi, dama naan leen jàppale leen seen un dirham boo yëkkat def ko ci pot bi te Yàlla tax. Te Yàlla tax bi du la fekk ci mbedd mi nii la ëllëg la lay fekk sa kusu bàmmeel. Te lu waay di liggéey te Yàlla tax rek, xalaa ko sa kusu bàmmeel. Kon du ma leen lu allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf Sopp da baax, ñuy rafetlu kàddu yi bu baax. Bu ñu ci jógee dañuy ñëw ci Seck Seck Ndaanaan. Bu ko defee yow tamit nga joxe sa kàddu bu mujj ak looy wax Sénégalais yi rek.
Oui, avant de finir rek, damay revenir sur la question d'assurance bi nga soulevé léegi. Di jégluwaat rek, ndaxte avant ñuy commencer, suñu représentant bi, monsieur le consul, dañ ko waroon nuyu parce que moom mooy suñu autorité compétent nekk ci dëkk bi, ñu ngi koy nuyu. Et puis di jëm wax ne côté assurance lu war a mën a nekk la, c'est parce que dañoo nekk ci un dëkk, ci pays, un pays boo xam ne c'est un royaume. Te ñun ñi fi nekk ñëpp di liggéey, mooy que ce soit ñi nekk ci usines yi, nekk ci hôtel yi, ñi liggéey maçon, les carreleurs, ñi nekk sur les tout sur les Waaw, ak ñi nekk ci atelier yi, ñi nekk ci couche yëpp, amul kenn koo xam ne fi ngay liggéey assuré na nañ ci.
Ñi ci atelier yi.
Kon bu ñëwee proposé ñu assurance, dañoo fekk ci loo xamante ci dañuy dox ñun. Ndaxte li ñuy dox, li ma la ko waxee sax, mouvement bi action sociale solidarité, forme assurance la rek, mooy li nga xamante da nga koy def te bis boo amee ndog ñu mën la cee dimbali. Kon monsieur le consul bu ñëwee am proposition boobu, ñu waxtaanee ko suñu bureau et qu'on war nañ ko rencontrer d'ici peu, incha Allah. Yaakaar naa ne bu ñu demee foofu dinañ gën a mën a élargir loolu. C'est parce que idée bu noble la. Pour finir nag, damay leen di gërëm yow ak sa caméraman, di leen sant bu baax a baax, seen liggéey rafet na trop trop. Di wax ne sénégalais yi ñu ngi leen di santaat, di leen gërëm ci seen kóolute ak seen jàppale. C'est parce que mënuñu dem sans yéen. Et aussi di nuyu sama famille bi ma bàyyi Sénégal, mais sama yaay ak sama papa jiitu, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Di nuyu mes frères et sœurs et di sant toute la communauté sénégalaise ici au Maroc et partout dans le monde, di leen wax ne booloo sénégalais yi mooy suñu doole, l'union fait la force. Merci, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Seck, kàddu yi rafet na, macha Allah. Donc kon ñu ñëwaat ci Fatou, vice présidente, di la wax ne lan ngay tàggatu ak looy wax Sénégal yi, surtout sa mbokki jigéen ñi. Te boo demee seen association jigéen ñi tamit nga wax leen ne action sociale a ngi fi.
Ñoom xam nañ ko.
Ah.
Jigéen ñi xam nañ ko, macha Allah. Dañoo xaw a kii rek, xam nga jigéen ñi rek ndeysaan, luñ bëgg a dugg góor ñee leen ci.
Kañ ngeen di ñëw DMTV nag?
Naan leen no TMT nañ fa ñëw.
Ah, ayca kon bisimilah, tàggool.
Waaw, macha Allah, di nuyu waa DMTV. Di nuyu sëñ Ablaye ak suñu caméraman bi.
El Mouride.
Di ñuy nuyu waa sénégalais yi nekk ndax la yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di naan jigéen ñi génn si leen ñëw ci def te Yàlla tax.
Kay gën cee bàyyi xel bu baax a baax, bàyyi góor ñi, bàyyi leen ci kër yi, naan leen togg leen, raxas leen, yëkk leen rek.
Bañ a dimbalante ah.
Bañ a dimbalante.
Waaw, loolu moom mat naa
Waaw, loolu du yoon de. Waaw, macha Allah. Waaye di nuyu waa Sénégal, sama ñoom yaay, samay tante, samay mag, samay xarit, ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Jërëjëf.
Di jaajëfal ñëpp, di jox sama doom à passage nuyoo bi moom tamit, di ñaanal ñëpp daal, barke Sëñ Babacar Sy.
Jërëjëf Fatou, vice présidente, ñu ngi lay sant di la gërëm, di jox rek Babacar chauffeur bi, ah, chauffeuru camion la wala chauffeuru super?
Sareet.
Bu ko defee ñu jox la rek nga tàggoo ak looy wax Sénégalais yi.
Waaw, balaa tàggatoo bi, dañuy gërëm mbokk mi nga xamante ni moom moo ñu dalal fii, muy Daas. Daas moom tamit, waa dafa waroon sax bokk ci émission bi ndax day représenté fii lu rëy, ndax sénégalais la, basket moo ko indi fii ci dëkk bi Maroc, te champion la ci. Kon ñi ngi koy ñaanal moom xolam bu rafet.
Kooku ñu ngi koy Ñu ngi koy woo DMTV.
Waaw, voilà, ñu ngi koy, waaw, ñu ngi koy ñaanal xolam bu rafet, dalal bu mu ñu dalal fii nii. Voilà, El Mouride, yow mi nekk ci caméra mi, yow ñu ngi lay jaajëfal, di la ziar bu wér. Voilà, Diop moom Émission bi jeexagul sax, mais réveil moom moo sonné léegi pour heure añ bi, dañ koy comprendre.
Sénégal.
Voilà, di nuyu ñëpp mbokk yéen ñi nga xamante ni ñi ngi dugg seen kër yi di encaisser seen i 20 dirham, ngi am ci qualité, rawatina ñi nga xam ne dañuy jox sax te duñ contrôler. Voilà, ñi ngi leen di jaajëfal parce que
Yéen a ngi waaj demaat ci ñoom.
Voilà, ñi ngi waaj demaat parce que su ma jumul, waaw, léegi rek.
Le 5.
Waaw, le 5 incha Allah, jàpp le 10 dinañ duggaat ci kër yi, encaissé waat 20 dirham bi, def te Yàlla rek tax. Mbokk yi, ma fàttali leen ne def te Yàlla tax dafa mel ni sarax booy génnee, parce que doo sarax ba pare ngay xool naan sarax bi yaa kii laa ko jox wala déet. Da nga def te Yàlla rek tax, donte ne da nga joxe, wante ñun xam nañ ne li nga jox nekkul benn këyit boo joxe, déedéet, li nga joxe xaalis la, lu am valeur la. Loolu moo tax retour bi di amaat si yéen, mooy di leen wax li ñu encaissé si yéen ñëpp, ndax la ba mu daj ñaata la, ñaata la fekk si bi njëkk ba, ak ki ñu dimbali ñaata lañ ko ci dimbalee. Maa ngi jégalu, sama tàggatoo bi gudd na, mais comme góor sànq question Waaw, question bi nga ko laaj sànq, maanaam commission ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu ñi feebar.
Doxalal, waaw.
Waaye maanaam ku si nekk ak pireem, mun naa ko waxee noonu pour nga dégg ma. Su fekkee ne dañoo annoncé am na benn cas bu am, dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo chargé woo loolu ci biir action sociale. Donc kon action sociale dafa amaat ñeneen ñu mu làmboo, mooy ñoo xam ne ñoom ñooy dox lii, ñooy dox lii. Góoram yi bokk na si ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy dox. Képp ku fi am problème, dañuy dem xool yow lan moo la dal, ordonnance bi ñaata la, ñaata lan war a génne si kees bi, ndax bëgguñu, ñaanu ma ko Yàlla, mais exemple laay jël comme ab njóobeen la, Jóob mi dara dal ko, ñu ne aywa Jóob dara dal na ko, na lañ ko dimbali. Su boobaa suturaam dafay xaaweeku, te bëgguñu xaawi sutura. Loolu moo tax te bëgguñu xaawi sutura, te bëgg nañ affaire bi leer. Moo tax il faut am ñoo xam ne ñoom ñooy chargé woo képp ku fi dara dal, ñoom ñooy déplacé wu dem xool kooku, loolu noonu muy wax c'est vérité ou faux, kii lan moo ko war a dal. Ak comme ni mbokk mi weesu bi mu feebaree, mën naa ne jox nañ ko paas ak yóbbal, mën naa wax loolu. Voilà quoi. Kon donc mbir mi noonu la demee. Voilà, di wax ne nag ñu ngi ñëw incha Allah dugg ci kër yi, encaissé incha Allah 20 dirham yi. Aussi réunion générale bi, loolu c'est obligé, dafay am. Di jégalu mbokk yi, ndax sekk li mu ko waxee léegi dafa am solo leeral, ndax dañoo waxoon nit ñi ne suñ ñëwee seen kër encaissé 20 dirham yi, balaa beneen weer bi di jot dañuy ñëwaat, dañ enquête wax leen que ne dañuy def réunion générale. Te réunion générale boobu jàppoon nañ ko def annonce beeg, boo xoolee si suñu école bi sax dindee gunu date bi ñu ko defoon. Voilà, mais danoo dem ba dernier moment, comme Covid bi mu wax ak yooyu noonu, ñu gars yi renvoyé ko. Mais nag dañuy sax tax ñu gën a préparer, te aussi tamit ñu préparer parce que am na ay surprise yu war a am ci réunion générale boobu noonu. Donc ñëpp la concerné, ñëpp la concerné. Encore une fois, action sociale nekkul pour kii wala pour kii, action sociale pour ñëpp la, dañu ñëw pour actionner. Voilà, maa ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, di nuyu consul encore une fois, di nuyu waa Dakhla yëpp, di leen ziar. Sama yaay maa ngi koy nuyu, famille bi yëpp yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Waa ci foofu nga daaneele sax la ñuy commencé, muy ci wàllu réunion générale bi ngeen doon amal, parce que amoon ngeen sax yéene ànd ci ak ñun waa DMTV ba ñu defoon annonce bi et tout, mais Finalement mujjul am. Donc ñun tamit aussi li ñu wax Sénégalais yi nekk Dakhla fii, ñun on est là pour tout le monde, nekkuñu fi pour action sociale wala ñi ngi fi pour action sociale, association bi ak jigéen ñi. On est là pour tout le monde, pour que mu leer quoi, xam nga.
Waaw, incha Allah.
Waaw, waa association bi tamit aussi bu ñu amee yëg-yëgu ne war nañoo mën a leeral Sénégal yi tamit aussi, ñu ngi leen di invité ñu ñëw. Mais nag waaw, ñun moom ñi ngi fi daal pour ñëpp. Képp ku ñëw ci ñun daal pour bëgg am loolu leeral, ñun bu soobee Yàlla nañ la tàllal suñu micro. Waaw, di tàggoo foofu rek, di jaajëfal suñu gan ñi nga xam ne ñoom lañ dalaloon. Babacar Sëfuru super, ñu ngi lay sant di la gërëm. Gora 15 sopp da baax, kooku suñu wóllëre la, ñu ngi koy sant bu baax. Seck ndaanaan ah.
Góoru Mati.
Góoru Mati, ñu ngi lay, yow nag suñu rakk lan la jox, attention. Mati élément DMTV la. Xam naa ci cafétéria Tima bi la ko gisee sax. Xam naa foofu la kii. Waaw, di sant bu baax ak gërëm Fatou moom tamit aussi. Waaw, di sant Ngaye mi fi waroon a teew, mais finalement liggéey xaw koo tënk. Waaw, moom tamit aussi ñu ngi koy sant, di sant képp koo xam ne yaa ngi ñu doon seetaan. Waaye tamit aussi du ñu tàggoo te du ñu wax tamit aussi ñaanal suñu xarit, suñu grand frère, suñu lépp, nekkoon àndoon ak ñun liggéey bi fii ci DMTV, nekk suñu mbokk deret tamit aussi, muy Maam Góor. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom xaare aljana. Ndax émission tolluwaay bi ñu fi mujjoon a def ñoo ko àndoon. Donc di wax ne àdduna lii la rek, demal maa ngi ñëw la. Waaw, fa nga nekk daal Yàlla na la gënal fi nga jógee. Barke borom daaru mi nga xam ne moom nga yaakaaroon. Waaw, di sant aussi sama caméraman El Mourid, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sant tout le monde rek. Waaw, di sant tamit aussi man tamit sama famille comme ni ko ñëpp defee. Ah, maa ngi sant sama papa, sama première internaute DMTV, maa ngi koy sant bu baax. Di sant famille bi ñëpp rek ak képp koo xam ne da ngay béggee DMTV. Donc kon ñi ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.